Ngi lay ñaan nga abonné. Nii rek nga koy defee, mooy noonu ngay seen noonu.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara, di leen baalu xaq bu baax a baax te di leen baal, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñu baal te nangul ñu. Di leen ziyaar bu baax a baax ci guddi gu tedd gu màgg gi ñu nekk, muy guddi 18 Safar. Di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala lépp luñ ci nabbi nabbi ci ay jaamu Yàlla mu nangul ñu ko te fulal ñu ko te làqal ñu ko fi yàq yëgut. Kon ñu defuk tënk gu gàtt rek ci xasida ak Sëriñ Tuubaa gi mu tënke fa kuli washrabi bihi, mu ci tagg sayyidatuna Maryama alayha salaatu wassalaam, mi nga xam ne mooy yaayu Isa alayhi salaam. Xam naa gannaaw ba nag fi mu toll nii dañoo nekk ci guddig màggal gi te dafa xaw a xat torop, moo tax xam naa ne dañ koy jaar ci kaw nii rek ci ak tënk. Bis bu ko jot gi gënee maye, incha Allah, ñu jaaraat ci firi ko baat par baat, gën a sori it ci maanaa yeeg wax yi. Xasida gi nag mi ngi ko tënkee fa kuli washrabi bihi. Xam nga fa kuli washrabi am koy jàng ci Alquran, du jaruñu ciy sori, daanaka dañ koy tënk rek. Bihi ji moom topput ca ci Alquran, waaye moom la ci teg, ndax bu ko ci tegee, bu ci tegut bihi, maanaam ni mu bëgg bayit yi mat ko, mën na koo ëpp. Ndax fa kuli washrabi wa qarri ayna fa imma tarayinna min albashari ahadan fa quuli inni nadartu lirrahmani sawma, fa quuli inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Boo ko toppee noonu la ko Alquran indee ci xisab sayyidatuna Maryama ci suuratu Maryam. Xasida googi, xasida gi nag mi ngi tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim. Ko baaxoo defee rek mooy tàmbalee ci bismillahi mi nga xam ne turu Yàlla mi nga xam ne moo aji yërëme ji. Julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ndax Alquran daf ko digle. Ñaan it sunu Borom subhanahu wa taala mu bégal ci xasida gi sayyidatuna Maryam ak doomam jooju di Isa, sunu Borom bégal leen ci xasida gi. Ndax sunu Borom subhanahu wa taala it moo wax ne laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli, yonente yi moom duñ ci teqale kenn, ñoom ñëpp sunu Borom defal na leen daraja, te daraja boobu mu leen defal nangul nañ ko ñëpp. Mu tàmbalee xasida gi nag ci fusti bi zarfil xasanaat sayidatan li muxsinaat Maryamu fuqti muqinaat inda alladi lam yudrak. Mu ne ko yow sayyidatuna Maryam alayhi salaam, texe nga, yow daal gañe nga, ndax ndab bu doon yi nga xam ne ay rafet rafet la muy yu baax dañ ko def ci ndab, yow ndab la ci boppam moom nga jël gañe ko, làq ko. Kon daal làq nga lépp loo xam ne rafet rafet la rek, yow sayyidatuna Maryam alayhi salaam, yow làq nga ko. Yow mi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne ñooy way rafetal yi, yow yaay seen sang. Yow Maryama daal kawe nga jëpp jigéen joo xam ne jaamukatu Yàlla la, kawe nga leen. Ne ko kun fa yakunu laki qaad xayra rasulin lantiqaad Wa bika faaza du i'tiqaad walam yakun bi mushriki, walam yakun bi mushriki. Mu ne ko yow sayyidatuna Maryam, sunu borom subhanahu wa taala moo la wommatal jox la Isa alayhi salaam. Isa moom nga xam ne bokk na ci ngën gi yonente yi, ndax bokk na ci ulul azmi. Te ku refa te maanaam Isa it nekkutoon koo xam ne wala yakun bi mushrik, nekkutoon koo xam ne kuy bokkaale Yàlla la, comme ni ko yenn ci nitam yi di waxee. Waaye Isa, képp ku ko gëmoon rek texe na. Waaye nag ku ko gëmoon ci pas-pas boobu mu nekkoon, muy pas-pasu wéetal Yàlla, waaye nekkutoon kuy bokkaale. Loolu boo demee ci Alxuraan, xëy na buñ ci ñëwaatee danañ ko gën a yaatal bu baax a baax a baax, ndax xasida la goo xam ne xasida gu yaatoo yaatoo yaatu la, mënees na cee def ay waxtaani waxtaan. Mu ne ko lam yaxfa inda almuminin kawnuki xibbal mudhinin yaa umma xayra muxsinin maasumatan min sharaki. Nee na képp koo xam ne di daal ku gëm Yàlla la, wumpule wut ne yow Maryam soppeb jaamukatu Yàlla yépp nga, ñi mokk toroxlul Yàlla yépp. Képp koo xam ne ni daal am na ak ngëm Yàlla, wumput ko ne yow moom soppeb jaamukatu Yàlla yépp nga. Loolu daal képp ku gëm Yàlla rek xam na ko, loolu wumput ko. Te it yow Maryam alayha salaam, yaay ngën gi ñiy rafetal, ñiy rafetal ka ci gën yaay yaayam. Te it yow Maryam, lépp loo xam ne ay njuuj njaaj la wala ay tappale la wala ak fiir la, yow sunu borom subhanahu wa taala musal na la ci. Maanaam ne maasumatan min sharaki. Mu ne yaquuduni li madxiki ma anki fadlan qad xuki fusti bi bishrin mudxiki kulla taqiyin mudriki. Nee na ko li nga xam ne mooma wommat jëmee ci malay tagg yow sayyidatuna Maryam, mooy li nga xam ne moom lañ nettali ci yow ci ngëneel, mooy li nga xam ne moom lañ nettali ci ngëneel. Loolu ngëneel loolu yi nga xam ne moom lañ nettali ne moo nekk ci yow, loolu moo ma wommat jëm ci ma tagg la. Ne ko nag yow làq nga mbégte moo xam ne mooy reeloo képp koo xam ne dana bégloo képp koo xam ne ku ragal Yàlla la, ku xam dara la. Waajahtuka al yawma bima yudiimu lii quutan bima ila ihtiwaai shabima min gayri xasdi daraki. Nee na ko tey daal dinaa la jubale loo xam ne moo may saxalal ab dund, ànd akum ndox moo xam ne ndox mu set wecc lay doon, mu wax l'eau potable, ndox moo xam ne ndox mu neex lay doon, neex a naan. Tey daal dinaa la jubale loo xam ne dana ma saxalal lool yi, te it duma ci def lenn loo xam ne ay tooñaange lay doon ci lu mën a jubluwuma ko ci. Ne ko anti sulaalatul kiram ma amma naxweki xaraam wa anti daatu lixtiraam bilanti xan lishurki. Mu ne ko yow yaay ngi meññee ci way tedd, yaay doomi way tedd, lu xaraam mësula jublu yow Maryam. Yow daal boroomu ixtiraam nga. Ixtiraam mooy ku ñuy wormaal, ku ñu respecté, koo xam ne moom ku ñu fonk la, koo xam ne daray njuuj njaajat ki tappale jubuwu ko. Shakara rabbuna alkarim sha'naki sukran la yarim ibnuki naala ma yarum inda alladi lam yudraki. Mu ne sunu borom subhanahu wa taala sant na sa mbir yow Maryam alayhi salaam, Alayhi salaam. Sunu borom sant na mbiram sant goo xam ne nee na du dakk mukk. Te it sa doom jooju ñuy wax Isa, la nga xam ne moom la bëggoon doon ko sàkku, nee na làq na ko, maanaa am na ko. Lam bëggoon di ko wut am na ko. Sa doom jooju di Isa alayhi salaam, loolu yi mu bëggoon kon am na ko fa Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Lam bëggoon fa Yàlla daal am na ko. Mu ne kon rumtu bida min xubbuki ridan yudiimu qurbaki min rabbi daatil xubbuki mutil huda wan nusuki. Nee na kon tagg wi jubluma ci dara, sàkkuma ci dara lu may ngërëmal sunu borom, ngërëm loo xam ne dana ma saxalal ma jege la. Ngërëmal sunu borom laa ci bëgg ci tagg bii ma lay tagg. Sunu borom moom mi nga xam ne mooy joxe ak njub, waaye mooy joxe it ak jaamu Yàlla. Kon billahi di kun fa yakun talabtu minhu an yakun laki nizaami daa rukun wa yutiba mansaki. Kon maa ngi sàkku ci Yàlla moom mi nga xam ne mooy borom kun fa yakun, Yàlla bu nee na am rek mu am. Ci moom laay ñaan, ci moom laay sàkku sama way wii, sama tagg wii daal ñeel la yow Maryam alayha salaam. Sama tagg wii yegsi ci yow, na yow laa koy tagg, mu jeng jëm ci yow. Te it sunu borom moomu teeyal sama jaamu Yàlla. Ne ko yaa umma ruuxil maliki, yaa umma jaalil xaaliki, ibnuki laa bi haaliki indal alil mumassiki. Ne ko kon yow mi nga xam ne yaay ruuxug Yàlla googu di Isa alayhi salaam, yow mi nga xam ne yaay ko ki nga xam ne mooy dindi lépp loo xam ne ak lëndëm la ak alkande la. Ne ko yow sayyidatuna Maryam, sa doom alkuwut. Loolu ko nasaraan yi di waxe naan dañ ko rey, waaye Yàlla kat moo ko téye fa moom Yàlla moom nga xam ne ku kawe la. Boo demee ci Alquran ne woon bal rafaahu llahu ilay wa kaana allahu aliman xakima wa kaana allahu azizan xakima. Sunu borom subhanahu wa taala moo ko yëkkati fa moom, waaye kenn reyu ko. Kon moo tax mu ne ko sa doom alkuut. Baaraka fiiki dul jalaal wa fimnikin naafi dalaal bima yuxallidul xalaal li qaari im mumassiki. Ne kon Yàlla sunu borom subhanahu wa taala barkeel la yow sayyidatuna Maryam, yal na Yàlla barkeel it sa doom jiw ji nga xam ne moo dàq ak réer ci lépp loo xam ne dana saxal mbégte rek, dana saxal lu leew ngir képp koo xam ne kuy jàng la, kuy sóobu la wala ku jàpp la. Kon hadiyati xuddi bila raddin kama tuqbila inda karimin qabila min jaddiki mustabraki. Kon sama hadiya ji ma def nii muy sama tagg wi, Yàlla nga ko jàpp, Yàlla nga ko téye, Yàlla nga ko nangu te bañ koo delloo. Comme ni nga xamee ne sunu borom subhanahu wa taala Yàlla nga ko nangu, waaye sunu borom it Yàlla na ko sunu borom nangu. Kon daal day ñaan tagg wi nga xam ne moom la tagg sayyidatuna Maryam, sunu borom nangul ko ko, waaye it sayyidatuna Maryama nangul ko ko, comme sunu borom subhanahu wa taala nim nangule woon sa maam Te mooy Ibrahima alayhi salaam, xëy na moom lay jublu ci min jaddiki jooji mu wax. Kon xasida gi foofu la yem ci ak tënk. Ñu ci teg nag wa qarri ayna. Loolu sunu borom subhanahu wa taala moo ko waxoon sayyidatuna Maryam, ne ko na sa xel na dal ci Isa alayhi salaam, dana mucc te dara du ko jot. Mu ñaan nag sunu borom subhanahu wa taala ne ko waj'al ya rabbi hazihi alqasidata min ahsani ma tataganna biha xawru xiin. Yow sunu borom subhanahu wa taala, yàlla nga def xasida gi mu bokk ci li gën a rafet ci li nga xam ne alxuurul xiin moom la ñuy wayantoo, buy jigéeni àjjana yooye. Yaa xayra man taqarraba ilayhi almutaqarrib almustain, mi nga xam ne yaa gën ci ku ñuy jegeñlu jëm ci moom, yow yaay ki ñuy sàkko ndimbal ci moom. Mu tëje ko nag subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kon xasida gi foofu la yam ci ak tënk rek. Bu ñu am gënee am jot, incha allah danañ ko indiwaat ci gën gaa yaatu anam. Nu boobaa danañ firi baat par baat, ndax boo xoolee firi wuñ baat yi, dañoo jàng noonu rek mu dem, wala dañ ko tënk. Waaye buñ ko gënee jekkuwaat, incha allah danañ ñëwaat ci firi mi, waaye it gën a tojaat maanaa yi ba mu gën a yaatu, incha allah. Kon di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala defal ñu ci tawfiq ak taysiir. Ñu di ko ci sant bu baax a baax ci lépp lu ci jub, te di ko jéglu bu baax a baax ci lépp loo xam ne dëng na ci. Di ñaan rek sunu borom nangu ñu sunuy jaamu Yàlla, defal ñu tawfiq ak taysiir, faj sunuy aajo ci darajay sang bi nga xam ne moom la ci doon way, ci darajay soxna si nga xam ne moom la ci doon way, muy sayyidatuna Maryam. Yàlla mën na ko, yàlla na ko def. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ngi lay ñaan nga abonné. Nii rek nga koy defee, mooy noonu ngay seen noonu.